Mbokki internetu Sénégal 7, ñu ngi am mbégte gu mag a mag di ànd ak yéen ginnaaw bi nga xam te ni nuyu nañ leen seen jotaay bi nga xam te ne nag àllarba bu jot ñu ànd ceeg yéen, ñu duppee ko Na Leer. Na Leer nag di dalal àllarba bu jot ay gan yoo xam te ne nii kenn dootu leen présenté ci réew mi. La ko waral moo di seen taxawaay ci lépp loo xam te ni rek soxal na yittey réew mi. Moo tax tey ji ñuy am mbégte gu mag a mag di leen di présenté ki nga xam ne moom la ñu nar a dalal, mu di Mamadou Goumbala, nekk nag koo xam te ni foog naa ne taxawaayam ci wàllum tolluwaay réew mi, ci wàllum politique, kenn dootu ko natable. Moomee la ñu nar a waxtaanal tey jii si suñu jotaay bi ñu duppee Na Leer. Suñu papa la, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci jotaay bi.
Aïdara, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu it sa collaborateur yi suñu gannaaw, yor machine yeeg mécanisme de transmission yi. Maa ngi nuyu it Sénégal yi nga xam ne ñi ngi Sénégal, diaspora ak ñëpp ñoo xam ne ñi ngi nii xool. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen sant. Waaye na ma ko daa defee rek, ndax jig na ma. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi Ahmad wa sallim. Maa ngi nuyu it sama sëriñ, sama xarit, sama soppe, sëñ Maam Mor Mbàkke mu Cheikh Ahmadou Mourtada Mbàkke. Maa ngi koy gërëm, ñëpp ngi rafetlu it li mu def Italie bërki démb, ndax liggéey bu raf la fa def. Dem rencontrer immigré yi, bokki Sénégal yi, jullit yi, rencontrer ñëpp daal, ñaaxaat leen ci l'islam ak ñu fàttaliku réew mi mi ñu jóge woon, di gën a liggéey, di gën a indi fii ci réew mi. Maa ngi koy sant it parce que dégg naa mu wax ne Bamba Day bi ñu daa def États-Unis, ñëpp ko xam. Xewu rëy la, xewu l'islam la, xewu Sénégal la, xewu jullit la. Moom moo koy organiser chaque année. Ñu ngi ko ci gërëm aussi, di ko ci souhaiter une très belle réussite, ak ñam koy bokkal ak ñam fay fekk. Ñu ngi koy sant aussi. Ñu ngi sant Sénégal yi yëpp, ñu ngi nuyu suñu bokk yi yëpp nag, di gën a sant nag waa diaspora. Sant diaspora nag, bu soobee Yàlla danañ ci gën a delsi. Ndax lii ñu am Sénégal ci Macky Sall, bëreeg moom ba mu ne wax xet bàyyi troisième mandat bi, diaspora bi am nañ ci wàllu wu rëy. Maa ngi leen ci sant, di leen wax na le combat continue.
Jërëjëf Père Goumbala, nuyoo bi am na solo. Dañuy rek daal di nag dugg ci li nga xam te ne moom moo waral tey invitation bi, ndax nag am na ci ay ponk yu bëri yoo xam te ni bëgg naa tey jii ñu waxtaanee ko. Li ko waral nag mooy tolluwaay réew mi. Ponk bi ma bëgg ñu njëkk a waxtaanee moo di li nga xam te ni moom moo soxal le président Macky Sall, discours bi nga xam te ni yëkkati na ko barki démb. Mu ci andi ay leeral par rapport ak participation ci élection yi nga xam te ni moom la ñu rek daal di dëgmal. Mu ne moom du ca bokk. Loolee nekk loo xam te ni juróon na coow ci biir réew mi ay at yi ñu génn yëpp. Tey jii mu leeral ci. Alors yow mi nga xam te ni bokkoon nga ci ñi nga xam te ni nii mën naa wax ni coalition bi ñu duppee Yewwi Askan Wi, ngeen mës a xeex le président Macky Sall ngir du bokk ci élection ñu dëgmal, troisième candidature du ko def. Ana ban appréciation nga am ginnaaw bi nga xam te ni le président def na discours, andi ay leeral ci participation am ci élection 2024 yi ñu dëgmal?
Li ma bëgg a wax ci le président Macky Sall wax: mieux vaut tard que jamais. Discours bi def na ko, nee na du bokk. Avant le discours it am na explication yu bari yu mu joxe ci Sénégal. Explication yi sax defe naa moo ma gën a ëppal doole du ma bokk gi. Du ma bokk gi nag, ci man li ma yaakaar, mooy président Macky Sall, pression populaire bi amoon Sénégal à l'interne ak pression internationale bi amoon ak xutba yi imam yi def ci Tabaski gi ak li ko sëriñ yi, kilifa yu bari Sénégal wax ne ko mbir mii nga dugg, gisuñu ci njariñal Macky Sall, gisuñu njariñal Sénégal, ne ko ñukk ci suuf ba mu bàyyi ko. Waaye nag moom bu fekkonte ne amoon na décision bàyyi ko, kon boog il a mûri ça pendant longtemps. Nee na woon du ko wax. Bu ko waxee, gaa yi duutuñ liggéey. Bu ne du ma nekk candidat, gaa yi duutuñ liggéey. Bu ne dama nekk candidat it, dégg nga coow li commencé bari. Donc loolu bi mu ko xamee, je crois que waroon na koo teel a wax quand même ba moor yi ñu am bërki démb duñ ko am. Moor yi ñu am bërki démb, peut-être le 21 bële sax xaw naa yàgg, mais moor yi daal am na ci ba noppi mu soog a bàyyi. Te moom bu waxoon ne du ma nekk candidat, lii lépp du ci am. Ndax bëgg Macky Sall gu mu nekk candidat, ku ne xam ne ne moo indi Problème mu Sonko ba problème mu Sonko, xale yi génn ci mbedd mi pour la défendre. Macky voulait bien être candidat, mais les gens se sont opposés à cette candidature ba mu bàyyi ko, ndax xeex bi mu doon xeex ak Sonko yépp ak ndëgg sërëx yi gaayam yi tagal Sonko ak li ñu koy wax lépp, c'était pour baliser la voie à Macky Sall. Donc Macky Sall bu toogee ba léegi mu ne ba ma jël décision bi, waaye mi ne ba mu ko jëlee yàgg na, ba mu ko xalaatee yàgg na. Moi, je n'y crois pas. Mais de toute façon, la page Macky Sall, président de la République, est tournée peut-être.
Non, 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 c'est tourné pourquoi?
Non, il lui reste combien de temps?
Il est toujours le président de tous les Sénégalais.
Il est le président de tous les Sénégalais jusqu'au 2 avril. Jusqu'au 2 avril, vers 11h midi, mu def passation de service, ñu tàcc ko, mu génn palais. Mais nag loolu yi mënoon naa teel a wax ne du ma nekk candidat, parce que France fii mu ne ku ne xam ne Macron du nekk candidat.
D'accord.
Et pour ça, les gouvernements français, les ministres français travaillent.
Donte ne am na loo défendre, mais ba démb wala sax ba barki démb, le président Macky Sall mosoo koo dégg, Père Goumbala, mu wax la ne moom candidat lay doon.
Mais xam nga, am na wax, il y a plusieurs façons de s'exprimer. Wax, Yàlla jox na ko picc yi, mu jox leen sab, jox nu mbind, jox nu ay geste, jox nu ay junji. Macky Sall, junji yi mu doon teg ak jéego yépp, candidat la. Pourquoi mu bàyyi waayam jooju yor waa AIBD, ki ñu nommé bërki démb AIBD, mu ne mi ngi doon initier une pétition de 1000 signatures pour que le président Macky Sall soit candidat.
Mais am nañ droit am.
Am na ci droit.
Waaw.
Déedéet. Ndax il ne gêne personne.
Am na ci droit.
Mais kooku bu ko defee nga bàyyi ko déglu te loolee 1000 signatures yooyu presque mën na ne moo jur rassemblement bi mu def avec les 500 maires. 500 maires yi bi mu leen dajalee, lu tax man bu ma nekkul candidat du ma dajale 500 maires quoi? Mën naa bàyyi waajeeg pétition am sax, mais dajale 500 maires ba ñu taxaw, dégg nga, ngay wax waxi kasaw kasaw ba yëf yi passé, ñu ne Macky Sall du nekk candidat. Mais maires yi sax, mais xoolal Youm qui est vraiment mon ami, xoolal lam fa wax, mënoon na ko épargner kii boobu, coono boobu. Xoolal Thérèse King, Thérèse Faye, ndeysaan, la pauvre, di wax fa bay jooy. Mënoon na ko épargner loolu, gars yi mënoon na leen nga épargner loolu. Bu ko defoon, ñooñu fii mu ne boo leen defee waar, musiba daal leen, ndax ku ci nekk am na loo doon wax. Donc loolu
Mais c'est que da nga bëgg ñoom nga tere leen a wax seen bëgg-bëgg, su ma la comprendre bu baax a baax.
Mais fi ñu ko waxee baaxut, te ñoom gàcce la leen indil. Xoolal Youm li mu doon défendre.
Non, gàcce gàcce bu ñu koy wax, Père Goumbala, foog naa ci yéen ñii nga xam te ne nii yéen a bokkoon ci Yewwi Askan Wi, foog naa ci yéen la gën a jekkee.
ak bërki démb li mu doon C'est-à-dire dans
Parce que bés bu Yàlla sàkk, seen politique yëpp, seen waxtaan yëpp mooy Macky Sall amul droit nekk candidat. Moo nekkoon seen waxtaan.
Waaw, ci la woon.
Ñëw na.
Ci la woon.
Non, mais moo ci gënoon a bëri.
Non, du loolu dong.
Non, moo ci gënoon a bëri, Père Goumbala.
Waaw.
Donc kon tey ji bu ñëwee mu yey leen gàcce bu ñu booy wax naan ay waa APR ñoom am gàcce, foog naa gàcce gi ci yéen la war a njëkk.
Non, Ñun, notre fonction.
Bett na leen le président Macky Sall?
Déedéet. Man bett na ma sincèrement.
Voilà.
Man yaakaaroon naa ne day nekk candidat.
Voilà.
Bett na ma sincèrement.
Waaw, mu ngi noonu.
Mais nag dama la bëgg a wax Non, kooku du gàcce ci man.
Assumez, avouez.
Xam nga lu tax?
Ah.
Parce que acte yi mu doon posé, ñun on est des hommes politiques, dañuy bañ ku nu bett. Gën a alerte lan doon def. On faisait des actions d'alerte. Alerte yooyu, qu'est-ce qui te dit que jurul lii? Qu'est-ce qui te dit que jurul lii?
Mais parce que yow sax ci biir loolu, da nga fi yëkkati ay kàddu ne pression moo tegu ci le président Macky Sall de un, mais aussi am na ci ay mara yoo xam te nii dañ ko conseillé ngir mu jël loolu teg ko fële ne ko ñukk.
Waaw.
Est-ce que mën nga ma jox exemple ci yan mara ñoo conseillé le président Macky Sall ci mu teg loolu ni ñukk?
Maara, xutbay maara yëpp bii bërki démb bi ñuy tabaski, maara bu la neex demal xool xutbaam. Maara bu la neex demal nga dégluwaat xutbaam. Xutba yi defuñu ko arab de, wolof lañ ko def. Boo dégloo xutba yi, maara yëpp dañ ko naan tegal lii ci suuf, jaaduwul. Dama fee mën a lim ay maara, maara yëpp ko wax tegal lii ci suuf, dama déglu xutbay maara yi.
Non, man li nga def ma jaax, parce que man ci juma la defee sama julli tabaski, mais li ngay wax ni dégguma ko fenn.
Man dégg naa ko, man dégg naa.
Fan, par exemple?
Xutbay maara yi.
Fan?
Dama ko dégg doomi sëñ Fallou ji, sëñ Abdou Rafi boobu ñuy wax. Demal nga déglu xutbaam. Am na beneen encore xutba boo xam ne bii kii moo ko def, kooku sama xarit la, Serigne Amsatou Mbacké mu Cheikh Abdoulaat. Demal nga déglu xutbaam, demal nga déglu xutba ya. Xutba yëpp déggu ma, may jox naa la ñaari xutba yooyu.
Mais Mais yow dégg nga veyu wala sax ci veyu élection bi, Wala sax ci veillu Tabaski bi, le président Macky Sall ne décision bi nga xam te ni dina ko jël après Tabaski bi ci position ci troisième candidature bi, amul kenn ku ko ci influer, amul benn influence bu ci am.
ak ñeneen ak ñeneen.
Dégg nga mu wax loolu noonu. Donc kon nan la mën a ñëwee tey nga bëgg a défendre li ngay wax?
Déedéet, bu njëkk lañ ko bañ ko waxee. Xutba yi ñaata fan la am? Xutba yi ci kii bi la woon, dañ ko rappeler rek. Il a su que la pression était encore là. Macky Sall voulait bel et bien être candidat, te lii duñ ci éterniser wu. Macky n'est pas candidat, léegi nañ jàll ci yooyu.
Waaw, d'accord, mais xam nga du candidat, mais.
Waaw, léegi nag nañ jàll.
Ñi ci bitim réew. Tey jii boo jëlee le secrétaire général des Nations Unies, la France, les États-Unis, Union européenne, réew yépp, même ci Afrique fii.